Xibaar yi, xibaar yi, xibaar yi ci RFM.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Benn waxtu moo jot, bisimila ci xibaar yi.
Fama John.
3 fan dong ginnaaw bi campagne électorale bi tàmbalee, deret ji tàmbalee tuuru. RFM def ci taxaw seetlu. Caravane yi bokk na ci li ko waral. Ay kàddu jip di woote ak dal. Daan yi CEDEAO ak UEMOA teg ci ndoddu Mali, Sénégalais yenn ca Mali niki Malien yi nekk fii ci Ndakaaru di ragal ay njeexital. Seeni kàddu ci biir xibaar yi. Sàccub jur gi ca Kayoor, baykat ak sàmmkat amal ci doxub ñaxtu tey ca Pekes. Taxawal nañu ak mouvement ngir dakkal mbir mu ni mel. Coronavirus ci Sénégal, ñaari nit ñàkk seen bakkan tey, ñu am juróom-ñaari cas importé. Ci kàddu gi Fama Dione, technique Abdoulaye Diop.
Fama John.
Asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Médina, Yëmbal, Géejawaay, Dagana mbaa bokk Mbuur, bëri na ci ay gox-goxaat yoo xamante ni violence bi tàmbali na fa. Seetlu gi nag mooy yenn say caravane yi ñooy laale, yenn ci ay candidat sax dem ba ci ay buntu yeneen candidat di fa indi ay jàmmarloo. Nees mën a taxawee ci li ni mel, ñu ànd ceek Mouhamed Ali Mouba.
Ancien gouverneur de région bi di Souleymane Diène jàpp ni diiru campagne électorale bi, candidat bu ne fu ko neex mën na fa déplacé wu def campagne électorale, waaye nag lu gën mooy mu yëgal autorité administrative bi balaa muy déplacé wu.
Su amee waxtaan, su amee déggoo diggante autorité administrative ak autorité politique bi, vraiment benn problème du ci am.
Waaye nag naka lañ war a organiser meeting yi wala caravane yi bu fekkee ni préfet, gouverneur wala sous-préfet yëgu ko? Ci lu bari loolu mooy indi télescopage yi, mooy indi violence yi.
Mais ku nekk nag soo ne bon, campagne la, lu ma neex def, du campagne lu la neex def, lu la neex def. Am na mën nga def say réunion, mën nga def say tournée, mais dans le respect des droits des autres.
Waaye nag force de l'ordre yi lan lañ mën a def ngir fànk li nu mel? Colonel de gendarmerie à la retraite Sankoum Fati.
Fu nga bugg a jaar, am na feneen fooy jaar fu ngay jëm. Boo ko mun a moytu, nga moytu. Boo ko mënul moytu nag, bon, vraiment nga jéem a wax ko ak takk der yi, nga ne ah, man de dama war a jaar fii wax sama programme, normalement dama fi war a jaar, ah, dama fi war a jaar, mais ñu jàppale ma pour ma mun a jaar sans problème. Loolu takk der yi am nañ ci ubbite pour mun a jàppale ci loolu.
Nu mantamel bonne foi fokk mu am acteurs yépp nangu ni campagne électorale don la bañ a indi fitna.
Mouhamed Ali Mouba. Ci campagne boobule, caravane yi yenn say di jur ay njeexital ñi nga xamante ni ñooy nekk ci oto yi, bus yeeg taxi yeeg yu ni mel. Ñoom nag di sàkku ci autorité yi ñu gën a organiser mbir mi lay. Reportage Ndeye Awa Bey.
Lii di firndeel njàkkare bi taximaan yi nekkee jamono ji. Kii nag bokk ci ñoom, mer ba futt ginnaaw ba mu defee waxtu ci embouteillage bi, ba tax sax muy sàkku ñu wutal leen yoon politicien yi.
Daanaka ni ñu war a liggéey duñ ko mën a liggéey parce que embouteillage bi dañuy sonal et puis tali yi baaxul et puis campagne yi daal ñoo ngi ñaan Yàlla mu gaaw a jeex et puis ñu nekk ci jàmm quoi, kenn ku ne dul ci sa liggéey après ñu jeex. Dëkk bi xet na ba pare nga boole ci gas dëkk bi et puis campagne yi doo ñëw doole ko ci day gën a métti quoi. Ñun moom wax dëgg Yàlla fi mu ne suñu liggéey xaw naa yàqu ndax loolu, mais ñu ngi ñaan daal Yàlla mu gaaw a jeex. Da ngay xëy dugg ci benn koñ fekk fa oto yi ñu gaare, duñu dem duñu bàyyi et puis foo jaar daal ñu ñoo lay sonal quoi.
Amara Sakho di jànkonteeg ay jafe-jafe yu metti lool saay suy liggéey yi.
Maa ngi xaar bus bi depuis une heure de temps, 2 heures de temps di xaar bus, war a liggéey depuis 8 heures, maa ngi taxaw bus di xaar bus, gisuma bus. Vraiment démb tamit dama taxaw 2 heures de temps place de l'Indépendance pour ñëw sama kër, dama obligé dox. D'accord, campagne électorale am na, mais campagne presque bus yi yëpp, kii yëpp politiciens ñoo ko jël. Il ne suffit pas de, mais il faut que les gens continuent à travailler parce que politique c'est une chose, mais politique dañ leen koy dénk, mais lu ñu koy dénk c'est le travail. Maintenant il faut permettre aux gens de travailler, il faut permettre aux gens ñuy def politique, ñu def politique, ah, mais def politique bloqué dëkk bi, c'est pas normal, pas normal.
Daanaka embouteillage musul ñàkk ci Ndakaaru, waaye nag caravane électorale bi tax na ba askan wi di jànkonteeg jamono ji ay jafe-jafe yu metti bu ñu liggéeyi.
Cadre unitaire islam bu Sénégal di ñaawlu violence yi nga xamante ni am na ci campagne électorale bi le, di sàkku ci acteurs yi ñu ànd kuk dal. Buñ sukkandikoo ci président bi, lu ëpp 10 parti ak coalition signé nañu charte non violence bi le. Ñu teewlu Cheikh Tidiane Sy Al Amin muy njiit li ci micro El Hadj Ndiogou Diène.
Jeudi bi passé ci la ñuy doog a pare dernière mouture bi nga xamante ni moom mooy charte bi. Yónnee nañ ko nag mboolem coalition yi, ñi nga xamante ni participer nañ ci liggéey bi wala ñi nga xam ne sax participer wuñ ci liggéey bi, yónnee nañ leen ko ngir ñu sa ñu joxe nañ ci seen xalaat bu pare sax, mais ngir ñu jëm dëgmal maintenant mooy jour bi nga xamante ni moom lañ bëgg a signer charte bi. Rafetul ci ñu démarrer campagne rek mu am ay jafe-jafe. Dañuy ñaawlu taxawaay boobu, mais li ñuy wax rek toujours mooy man amuma, ñun amuñu obligation ci nombre ñi nga xam ne ñoo war a signer charte bi. Li ñu bëgg mooy ñu dem ci ay élections yoo xamante ne élection jàmm lay doon. Acteurs politiques yi nga xam ne ñoo ko seq, ku ci nekk jël engagement wala boog engagement moral ne que doo def lenn loo xamante ne mën na yee fitna ci réew mi. Loolu mooy am solo ci mbir mi.
Ñaata coalition ak organisation ñoo nangu signer charte de non violence boobu ngeen taxawal?
Waaw, carrément, en tout cas ñi nga xamante ni bokk liggéey nañu ci, parce que comme signé guñu ba léegi, mais ñi nga xamante ni ñëw nañ bokk ci liggéey bi, quasiment parti yëpp, coalition yi gën a mag yëpp bokk dugg nañ ci. Am na ay ñoo xamante ne sax nekkuñu ci ay coalition, ay candidats indépendants ñoo xamante dañuy woo di ñuy wax ni ñoom kat dañu bëgg ñu bokk ci signature charte bi. Te loolu day wane ni acteurs politiques yi ba léegi am nañu maturité, am nañu sens de la responsabilité ngir préserver jàmm jooju ci réew bi. Am na ay, su ma nee tey coalition yi gën a mag tey, ay mouvement tey FRAPP par exemple mi ngi ci biir, ñëw na bokk ci liggéey bi. Bu Guy Marius Sagna ñoom ak Jàmmi Gox yi mi ngi ci biir, Benno Bokk Yaakaar mi ngi ci biir, Wallu mi ngi ci biir, Gëm Sa Bopp mi ngi ci biir. Donc quasiment coalition yi gën mag ñi ñëw nañu bokk ci liggéey bi.
Ca Mbuur, ginnaaw jàmmarloo diggante ñooñu Sira Ndiaye ak maître Abdoulaye Tall yamoon démb ba ci ay doomu aadama am ci ay gaañu gaañu, tey nag chef de quartier ya ak ñi nga xam ne ñu ci diine yi ñoo jóg wax ak way politique yi, nee nag nañu dakkal mbir mu ni mel, ñu mën a am ay élection yu dal. Abdourahmane Diallo.
Ginnaaw fitna yi nga xam ne am na ci début de campagne bi ci département bu Mbour, délégué de quartier yi di woote jàmm ngir élection yi. El Hadj Malick Diouf mooy seen njiit.
Waa Mbour ñoom ñëpp ay doomu ndey. Ma jaarale ko sama tur, di ko jaarale si délégué de 42 délégué de quartier yi nekk Mbour yëpp. Maa ngi leen di ñaan, képp koo xam ne yaa ngi siy wax ak nit wala ngay wax si sa quartier, ñaanal ñëpp ñu def ko si dal, ñoom ñëpp ñu nekk benn, def ko si dal. Bu weesoo ñu commencé waat liggéey bi.
Ñii di yëngu ci wàllum diine nekk ci département bu Mbour, ñoom it ñu jàpp ni fitna amu fi place. Cheikh Tidiane Samb mooy coordonnateur Ansar.
Ku ne ni nga amee droit def sa droit citoyen, tànn ka la neex, ka ñi tànn nit xam ne moom la Yàlla tànnal, ndax qulillahi malikil mulki. Ñu boole ci patience, boole ci gëm Yàlla, boole ci dal, boole ci gëm ni Sénégal benn bopp la, kenn waru koo sax jéem a xar ñaar.
Di kàddu jàmm yi nga xam ne ñenn ci ay politique ñoom dégg nañ ko. Amadou Bella Diallo candidat la coalition Gëm Sa Bopp ci commune Saly.
Ñu daal di commencé ñun suñu programme ak ay ñaan pour ñaan suñu borom rek, donc mu may ñu jàmm ci biir Sénégal, may jàmm candidat yëpp, xam ne que ni lii élection la, askan bi moo war a tànn. Donc bu askan bi tànnee rek, ku ci nekk aussi mu nangu ko ne askan baatu askan bi la, ñoom ñoo tànn.
Ci ñetti fanu élection yi nag, candidat yu nekkee ci département bu Mbour, boo seet loolu ci gën a bëri ay caravane ak ay proximité la ñu daal di faratal. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 8 simili, wax ci daan yi nga xamante ni CEDEAO ak UEMOA teg nañ ko ci ndoddu Mali. Tey nag ba ñu xëyee doxantu ca port bu Ndakaaru nga xamante ni bëri na fay camionneur malien, seetlu gi mooy njeexital li tàmbali nañu ko gis. Ñoom nag nee ñu bu ñu sañoon dogal gi ñu mel dañu koy dindi ci ni mu gën a gaawee. Moustapha Diakité.
Ay camion yuy dugg si, am yu taxaw, bërëb bi weet loolu. Looloo am ci plateforme de distribution malienne bi. Borom camion malien yi tey liggéeyuñ, ñu ngi toog di addu ci sanction yu CEDEAO yi. Mu toog ci benn basang, Kona Amadou di ñaawlu ndogalu CEDEAO yi.
Non, y a pas travail ici même depuis.
Tey moom daanaka liggéey amul, ndaxte frontières yi dañoo tëju, commencé dañ ko sentir, loolu moom am na. Waaye nag ñu ngi continuer di am yaakaar ci suñu autorités yi, ndaxte ay autorités yu am doole lañ.
Là, sont les meilleurs, nous sommes derrière eux aussi.
Sanction yu CEDEAO yi attan na jur ay njeexintal yu jéggi dayoo ci koom gi. Bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Coulibaly, mu ngi sàkku ci ndawi Afrique yi ñi taxawu Mali.
Ces camions-là vont au Mali. Les Sénégalais ont investi.
Ni ñooy.
Yi dem Mali jot nañ ci investir ay milliards yu bëri ngir jënd camion yooyu. Ñu indil sanction yi nu mel, daanaka day yàq suñu liggéey. Jeunesse africaine bi war na soutenir kon Mali, su ko defee ñu génn ci.
Comme ça, vraiment, c'est ça.
Am ñu jàpp ni sanction yi dina mën a tax nguur gu Mali dellu gannaaw, naka noonu it jeexal xeetu fitna yu am ca dëkk bi. Loolu di xalaatu Bourega Coulibaly mi gis ni su ko defee seen activité dina mën a wëy.
Nous, on est fiers de ça.
Vous êtes fiers?
Sanction yi moom fokk mu am, ndaxte ñun sonn nañ ci guerre yi, sonn nañ ci junte militaire bi. Mesures yi CEDEAO jël dina tax kon autorités yi reculer. Bu fekkee ni loolu am na, daanaka njort naa ni suñu activités yi dinañ reprendre normalement.
Nous sommes tous ravis.
Mbootaayu état yu Afrique sowu jant daan Mali ay sanctions yu jéggi dayo ci wàllum koom. Daan yooyu sax nasaxal dem beeg dikk bi ndax tëjum frontières yi mu doon lu camionneur malien yi di joytu.
Ñeneen ñu ñaawlu daan yooyu lay mooy Union des transporteurs routiers yu Sénégal te Gora Khouma jiite leen. Ñoom nag nee ñu mëneesul mëneesuñoo natt ci wàllum koom ñaata la ñuy ñàkk ci tëjub frontière yi le. Ay kàddoom ama Sayid Sène moo ko jël.
Mesures yi nga xam ne moom la CEDEAO jël, ñun mënuguñ cee prononcé ndax nekkuñu arbitre pour wax ku tooñ ak ku tooñut, mais xam nañ ne daal nekk na mbir moo xam ne bii porte nañu préjudice. Te bëgg naa aussi ñu xam ne Sénégal ak Mali ñaari réew la, mais benn peuple la. Jàmm rek moo xaj suñu diggante. Te transport bi aussi, fret malien bi bokk na li tax ñuy wax transport lourd ci Sénégal. Fret malien boobu nag, bu ñu tëjee frontière bi, transport amatul fii, puisque du transport local bi rek moo ñu concerné, transport international moo ñu concerné. Waaye nag kantaar ay décision yoo xam ne moom la Sénégal war a jël ci wàllu transport, moom cadre unitaire bu toogee bu dajaloo, ah, dinañ mën a jël ay décision yoo xam ne cadre boo ko jël. Mais pour l'instant, en ma qualité de secrétaire général Union du Sénégal, li ma mën a wax rek, jàmm laa mën a wax, xam ne lii porte nañ préjudice. Kon que ñaar réew yi xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñun ñu fexe ba situation bii def bi ke. Beneen bi mooy décision mel nii, bala moo wàcc, war nañu mën a joxe benn délai boo xam ne bi dina may Sénégal yi nekk bitim réew, ñi ko Mali mën a ñëw, Mali yi nekk fi mën a dellu. Mais dañoo jëkk rek séance tenante jël décision bi. Am na Sénégalais yu nekk biir Mali am nañ problème, am na Mali yu nekk biir Sénégal am nañ problème. Loolu moom mbir la boo xam ne bi ñàkkul ne cadre bu ci cadre bi dina ci prononcé wu, jël ay décision ca loola. Mais pour l'instant daal, li nga xam ne moom lañ ko mën a waxee mooy situation bi mu nekk nii, c'est catastrophique ci ñaari côté yëpp, muy Sénégal ak Mali.
Nan la Sénégalais yi nekk ca Mali dundee xibaar bi le? Ñoom nag nee ñu dañoo am tiitaange, rawatina ci njëgu produit yi nga xamante ni dañu kaa soxla ngir dund. Li ñu ragal mooy am ab yokkute. Ñoo di ca kaw mbay.
Nit ñi dañ gën a sonn fii Mali.
Moo jiite kuréelu sénégalais yi nekk foofee ca Mali, Sali Samb, wax li mu xalaat mooy daan yi CEDEAO jël teg ko ci Mali dina metti loolu ci képp kuy dund foofee ca réew ma. Sénégalais yi ñoom itam si lañ bokk. Bis yi ñu dëgmal, bu dund gi manqué wut, njëg yi dina seer ba jéggi dayoo.
Ñun fii Mali, ñëpp xam nañ ne dëkk bi dafa enclavé. Fii dëkk bi amuñu géej, amuñu port. Bu ñu defee embargo fii Mali, te lépp doon jógee Sénégal di ñëw fii. Temps yële rek bi ñu fi defee embargo bi boobu sax, Sénégal daf doon indi vivre bi, bàyyi woon nañ ko ñuy indi fii, camions yi di daw di indi fii ceeb beeg diw geeg suukar seeg yooyu. Bu ñu jëlee beneen décision boo xam ne bi embargo total lay doon, ba nga xam ne dañuy tëj frontière yi, dara du jóge Sénégal sax ñëw fii, te moment boobu dafa difficile woon trop sax. Ah, donc fii bu ñu fermer frontières yi totalement, day gën a jafe.
Basile Meng moom ab routier la, dundam nekk diggante Mali ak Sénégal. Ci waxtu wi sax ma nga ca Kita, ci région bu Kaay foofee ca Mali. Mu ne ñoom ñëpp bloqué foofu.
Moment bi ñuy wax ak yow nii, ñu ngi Kita. Dañoo jékki-jékki am information bi, xamuñu nag information bi ci lan la dëppoo ak ci lan, mais dina lor ñu bare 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 bare.
Basile gis ne daan yi dafa jéggi dayoo yi ñu teg ci ndoddu Mali, te sax mu jàpp ne du réew moomu dong moo ciy sonn, sous région bi yëpp dina ko yëg te dina metti loolu.
Du suñu dund ñun kese, mais dundu Afrique laa mën a wax, parce que déjà port bi dina ko yëg, te fu ko port bi yëgee, population sénégalais yëpp yëg ko. Te déjà commencé na am ay conséquences, parce que déjà maliens yi ñu ngi commencé xalaat ne xëj na sénégalais yi tendance bi am suñu diggante. Des fois nga dégg yenn wax yoo xam ne loolu moo tax Sénégal bokk ci loolu, ñoom tamit dinañ ko yëg, parce que li fa maliens yi di génnee ay milliards et milliards, foo ko natta doy na waar trop.
Bis yi ñu dëgmal dina metti ca ña nekk ca Mali, ña fa dëkk di fësal xaatim li ni ciy ragal bu dee yooyee daan dafa yàgg.
Jërëjëf Awa Mbaye, 1 waxtu tegal na 14 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Wax ci jàngoro ji di coronavirus, ñaari doomu aadama ñàkk seen bakkan démb ci altine gi. Bilangu tey bi nag ëpp na 1600 doomu aadama yoo xamante ni am nañu 388 ñoo xamante ni am nañ jàngoro ji. Nee nañ nag six cas grave la ñu am, juróom-ñaari doomu aadama dañoo nekk ay cas importé, maanaam bitim réew lañ ko jëlee indi ko ci réew mi.
Sàccum jur gi nekk lu doon lu metti naqar yi ñi nga xam ñoo di baykat ak ñi nga xam ñoo di sàmmkat nekk ca Pekes. Ñoom nag amal ab toogaanu ñaxtu. Association ànd xeex sàcc ca Kayor di ñaawlu sàcc yi nga xamante ni moo fa yaam saa su ne, donte ni am na ab loi buy criminaliser sàccum njur gi. Ñoom nag nee ñu na nguur gi gën a indi ay mesures ngir dakkal lu ni mel. Madieng Dieng moo wax, Mas Ngom moo wax ci seen kàddu ci micro Mamas Tukan.
Li waral suñu ndaje mi, sàcc yi ñoonu sonal, lëjël ñu. Ñun ay baykat lañ, ay sàmmkat lañ. Ca ku ne xam na nawet bi ni mu demee ren doxul. Sàmm rek lañ am. Ca mënuñoo nelaw guddi ndax sàcc si. Amul kenn koo xam ne mën ngaa nelaw guddi ndax sàcc si. Ca bu ñu sàccee suñu jur, bu ñu leen jàppee, suñu leen yóbboo tribunal, du mujj fenn. Dañ leen di bàyyi, sàcc si am 3 fan rombaan la di taxawaalu ak di la saaga ak di la menacer, di yor ay jaasi ca joo leen ñemee tudd. Ñuy xamal président de la République, di ko xamal procureur, di ko xamal ministre de l'Intérieur ak ministre de la Justice, ñu dimbali ñu rilaay war a sóoli ba buñ jàppatee ab sàcc yóbbu ko tribunal, li ci yoon def ñu def ko li ko war. Loolu dafay war a jeex. Tribunal nag moom mooy bàyyi. Ñun tribunal la ñuy jooy na bàyyi loolu. Nañ ñuy attee suñ sàcc yi, li ci yoon laaj ñu def ko. Li ci yoon laaj mooy loi bi nga xam dañ ko voté bërk démb, ñu criminaliser ko, nañ ko appliquer ci sàcc bi nga xamante ni si tey moo sàcc sugeer jëm si tribunal, lànk bañ a wax. Nañ ko jëkkee ci moom. Ci ca nañ ko jëkkee ca bu ko yoon deful li ko war nag, ñun buñ jàppatee sàcc dañ def liñ war. Waaw, te buñ ko defee nag guerre civile la indi.
Ñu des ci mbir moom lay dem ca Kaolack. Foofu nag baykat ak sàmmkat bëgg boole seen doole ngir daal mën a liggéey ci lépp loo xam ne day yàq seen ko mbay. Ñu ànd ceeg Pambay Diaw.
Jafe-jafe yi nga xamante ni day am diggante éleveurs yi ak paysans yi daal di indi njàqare ci monde rural bi. Bu sukkandikoo ci Kalidou Ba mi nekk président des éleveurs bu région bu Kaolack, sàmm yi jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu jànkonteel mooy ñàkk foo xamante ni fa lan mën a yóbbu seen jur gi.
Fi ñu doon sàmme, béykat yi dañ ko occupé ak àll bi ñu doon am di sàmm. Léegi maire yi di ko joxe, ñoo am droit joxe, ñooy joxe tool yi, ñoo fekk ci nag yi. Ndax fii nag yi nekkoon dañ koy béy béy boo si ci nag yi, nag yi amul fu ñu tuur, ndax nag bu dugg ci déeg di naan, gémmiñ bi nekk ci biir ndox, geen bi nekk ci biir tool. Bu tourné ni borom tool yi ñëw di la saak, bëgg la door nga faye ko am, ngeen dem tribunal, gendarmerie tribunal yëg di wàcc.
Ngir nag jafe-jafe yooyu ñu daal di koy saafara, Ismaïla Ka nekk président d'organisation syndicat national des pasteurs du Sénégal di sàkku ci gouvernement bi mu appliquer code pastoral bi.
Fekkee ne population Sénégal dafa doublé, su boobaa béykat yi tamit dañuy pousse ci espace su sàmmkat yi. Loolu nag gouvernement bi moo si mën a jël ay mesures yu leer naññ. Mesures yi nag yaakaar naa ne dara rawu ci code pastoral bi. Code pastoral bi dafa war a leer, ñu am ay parcours de bétail yu leer naññ, am ay zones yoo xam ne zones yu ñu war a sàmmal.
Ci région bu Kaolack nag, béykat yeeg éleveurs yi nga xamante ni dañuy am ay jafe-jafe jëm ci wàllum jur gi nga xamante ni dañuy dugg ci tool yi, waaye paysans yi ak éleveurs yi ñoom nee nañ bu ci autorités yi jàppee, jafe-jafe yooyu dinañ ko saafara. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye. Ca Sédhiou, ay chef de village di sàkku ci président Macky Sall mu jëfe digal li mu defoon da leen jox ndàmpaay weer wu ne 10,000. Ñoom nag ne ñu li ci gën a metti mooy dafa am seeni morom yoo xamante ni jox nañ leen ko. Ñoom nag nee nañu na Macky Sall jëfe mbir mi lay. Bakary Konté la ñuy fekki ca Sédhiou.
30 chefs de village bokk ci département bu Bounkiling ba léegi ñi ngi xaar seen indemnité, mel ni ba léegi jotuñu ko. Mu nekk loo xamante ne ñoom nag ñu ngi koy ñaawlu. Ansou Sané nekk président association départementale chef de village yi nekk fii ci département bu Bounkiling.
Donc fu ñu nekk ni yeneen chef de village amuñu salaire, amuñu indemnité, parce que dëkk yooyu du dëkk amoo ay dëkk lañ nga xam ne dañu créer dëkk yooyu avant indépendance, depuis temps Senghor.
Ansou Sané nag di ñaan autorité administrative yi ñi daal di réagir balaa mbir mi di dégénérer.
Problème le plus grave moo di par exemple ñeneen ñi dañu nekk di wax ne au moins ñu jël ñu am en tout cas indemnité ñoo nekk les vrais chefs de village, mais ñeneen ñi nekkuñu vrai chef de village. Gis nga wax boobu lu mu war a créer comme problème, comme histoire.
Vieux Sidi Fati nekk président régional association chef de village yi fii ci région bu Sédhiou di rassurer ay ñoñom.
Talal rek seen xel, c'est sûr que ku nekk dina am sa xalal boobu, amul benn problème. Comme affaire bi confronté na ak affaire gi élection bi, et puis dañ leen jàpp régularisation de seen dossier pour que vraiment ngeen bénéficier ci xaalis bi.
Préfet bu département bu Bounkiling nag, buñ ko laajee moom, pour le moment bugg ci prononcé wu, wante nag chef de village yi nekk fii ci département bu Bounkiling di ñaan ministre de l'Intérieur mu daal di rectifier wu lépp loo xamante ne moom la ñuy woowee injustice. Chef de village yi nekk fii ci département bu Bounkiling di ñaan ministre de l'Intérieur mu daal di rectifier li ñuy woowee injustice. Bakary Konté, Sédhiou, Radio Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaari bitim réew dañ koy dooree situation ca Mali, ginnaaw bi nga xamante ni CEDEAO ak UEMOA jël nañu daan yi teg ko seen ndodd. Ñoom nag ñu ngay waajal ab manifester aljuma gi di ñëw ca Bamako. Jekk autorité transition yi ñoo def woote bu ñu mel. Askan wa tamit nee nañu sanction yi def metti, te nee ñu tamit daañu def ab bloc ci seen ginnaawu njiit. Ñu fekk ca Bamako suñu naataango Mouhamed dañu ko.
Xam nga, affaire bi dafa grave quoi, parce que ñu fi Bamako la comprendre wul quoi. CEDEAO ba sanction la baaxul, baaxul, parce que Mali bi dafa metti, dëgg bi dafa metti, amul xaalis, ñu feebar parce que am na Covid, et puis ñu sanctionne na comme ça. Non, non, dafa grave. Non, on n'est pas d'accord, on n'est pas d'accord, parce que xolol xolol, l'affaire du Mali, c'est compliqué, c'est compliqué. On a des problèmes au nord, on a des problèmes au centre, et si on faut ajouter ça, ñu vraiment rejeté sa affaire bi quoi. Non, suñu rejeté.
Mohamed dañu ko, journaliste ca Mali. Ci fàttali, colonel Assimi Goïta démb def ab déclaration ca télévision nationale malienne. Président transition ba moom nag ñaawluwaat na dogal li nga xamante ni CEDEAO ak UEMOA jël na ko, waaye nee na Mali noppi na ngir amal ab waxtaan ngir trouver pexe ci mbir mile. Ñu dem ca Mauritanie, président ba Mohamed Ghazouani moom nag wér na ginnaaw bi nga xamante ni amoon na jàngoroy coronavirus. Xibaar bile présidence mauritanienne moo ko siiwal. Chef d'état ba nag daal di remercier équipe médicale am, waaye tamit dirigeant yi nga xamante ni ñoo doon jël ay nouvelle am. Mohamed Ould Cheikh Ghazouani jëloon Covid ginnaaw bi nga xamante ni demoon na ab tukkib nemmeeku fële ca Algérie. Ca Éthiopie, beneen frappe aérienne moo fa am ca région bu Tigré, 17 nit daal ci ñàkk seen bakkan. Attaque ba mi ngi am altine te visé tamit ay soxna. Loolee nag mi ngi am ginnaaw beneen frappe drone boo xamante ni faatoon na 56 nit foofule ca Tigré. Ñu dem ci Afrique du Sud, ki ñu jot ni moo lakk parlement ba moom nag dañ ko jàpp ba pare di ko toppee terrorisme. Acte d'accusation bi nga xamante ni agence France Presse xool na ko, nee na ki nga xamante ni moo lakk parlement ba moo ko tey, wàllum terrorisme la. Ñu ànd ceeg Ama Saïd Sène.
Ab lakk-lakk bu jiboon ci biir parlement bu Afrique du Sud 2 fan ci weeru janvier, jiin nañ ko ab benn waay bu def dëkkuwaayam mbedd mi. Moom Zandli Christmas, tollu ci 49 at, teg nañ ko loxo tey. Bokk na ci liñ koy toppee ne ab terroriste la. Ñenn ñi ko fekkee ne tombe waral ay gaaf, ndaxte waa ji naam fekkee ne lakk gi, waaye li waral dëgg-dëgg jéeya gi weesuwul ñàkk jumtukaay kaaraange ngir moytandiku lakk-lakk yi bu parlement bi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ni ñu koy defee saa su ne, bëccëg bu ne bi campagne bi tàmbalee ba léegi, programme bu bees ci RFM agenda, ñu ci ànd ak Ibrahima Diamé.
Ñu tàmbali agenda bile ak waa coalition Yewwi Askan Wi fii ci Ndakaaru. Barthélémy Dias, candidat mairie bu Ndakaaru, ak ñi mu àndal di amal benn caravane bu nga xam ne war na def quartier yi di Dieuppeul Derklé, Sicap Liberté ak Mermoz. Coalition Wallu Sénégal, waa PDS ak seeni ñoñ war a amal benn rassemblement ci seen permanence ba laata ñuy organiser benn marche bleue ci mbeddu Ndakaaru yi. Ci Saint-Louis, coalition ànd ak Mary Teuw Niane Liggéey Ndar war a amal benn caravane bu leen yóbbu ci quartier yi di Léona, Diamaguène, Eau Claire, Diaminar ngir ay visite de proximité. Ci diwaanu Kaffrine, candidat Nafoore di Talla Cissé, doon candidat conseil départemental bu Kaffrine, war a janook kii di Abdoulaye Wilane, war a tàmbali tey jile benn caravane bi nga xam ne dina ko yóbbu ci juróom-ñetti commune ci département bi. Fu soriwul Kaffrine, diwaanu Kaolack, commission des affaires religieuses bu coalition Benno Bokk Yaakaar war a dajeek ñi di maître coranique yi ci gox bi ci conseil départemental Bu Kaolack. Ci diwaanu Saloum ba tey, wax ci waa coalition Ànd Nawle bu Serigne Mboup mi di seen candidat ci mairie bu Kaolack, war a amal benn caravane bu rëy bu leen war a yóbbu ci quartier yi di Ndorong, Maalum, Touba, Kaolack ak Okas. Des ba tey ci centre ouest réew mi, ci diwaanu Fatick, coalition Nay Leer, kii di Babacar Faye jiite ko, doon seen candidat pour wuti mairie bu Fatick, war a amal ay visite de proximité ci quartier yi di Nduk, HLM ak croisement TP. Ba tey ci diwaanu Fatick, commune bu Diouroup, coalition Benno Bokk Yaakaar, kii di Tamsir Faye doon tête de liste, kon war a amal ay visite de proximité ci dëkk bii di Fayel. Ngir jeexal, dem ba ci bët saalumu réew mi. Foofu nag Ousmane Sonko di candidat Yewwi Askan Wi ci mairie bu Ziguinchor war a kon jóge Kolda tey ci suba ngir wutali juróom benn commune yu nga xamante ne ñoo ngi ci yoonu Pakao bi. Ci ngoon si la war a wutali capitale régionale ba di Sédhiou, fuñ koy xaarandi. Foofu nag ñu war fa amal caravane bu rëy ci biir mbeddu Sédhiou yi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen savon yi di créole, NSIA santé famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kuy naaw say om di diree ko naro sori. Gaynde Sénégal yi loolee la ñu wane démb ci seen match bu njëkk ca Coupe d'Afrique ba. L'Observateur nañu guney Aliou Cissé yi ñoo gagné démb Zimbabwe 1-0. Waaye bani match bi di jeexee, xel yi dalul woon ci footballu gaynde yi. Bu weesoo Bouna Sarr ma fa doon góorgóorlu ak as néew ak Sadio Mané mi daanati beneen record, mu di record suuru Sénégal bi ëpp lu mu dugal ay bit ci Coupe d'Afrique. Ña ci des ñëpp la ñu wane ca match bu démb ba mooy loolu. Yéenekaay bi nañu attaquant de pointe bu Sénégal bi di Boulaye Dia dalul am xel. Keita Baldé Diao moom ak yaafus rek la doon wane ca match ba. Football katu Sénégal ba woon di Henri Camara di xamle ci xët mu njëkk L'Observateur ne absence yi ñu bëgg a jafandu di ko taafantalo faaw dañu koy bàyyi te football. Soleil national nañu gaynde Sénégal yi seen ndamal démb li daanaka dañu ko fuqarte. Aliou Cissé mi leen di tàggat di leeral ci yéenekaay bi ne ngëm-ngëm gu ñu ci amoon ak dogu gu ñu ci amoon moo ñu may ndam li. Ci Vox Populi mën nañu fa donte am nañu ay absence yu bari, terewul fexe nañu ba jël ñetti point yi woon ci match bi. Maître Augustin Senghor, président fédération Sénégal bu football, doole ci yéenekaay bi ne li war moo di fexe teel a assuré qualification bi. Sadio Mané mi dugal bitub Sénégal bi démb ci penalty doon nit homme du match ca match ba. Ay kàddoom mi ngi ci xët mu njëkk Vox Populi. Nee na match démb bi Sénégal moo mérité woon ndam li. Ndam li, journal Sud Quotidien gis ne Sénégal moo ko mujj jël, waaye daanaka dañu ko lijjanti. Stade yi ne kay bind ci xët mu njëkk ne gaynde yi dañu ko deewoo démb, fuqarti yëf yi, gagné match bi. Journal bi dañu ñëpp amoonu jaaxle nag ci équipe bi. Ki gënoon a yokk nit ñi jaaxle nag mooy Keita Baldé Diao. Ki fa raté lu rëy di Idrissa Gana Gueye mi ngi ñuy wax ci stade yi ne kay ne yi ñu raté yëpp bu ñu ko dugaloon kon kenn waxatu ko. Record yi ne kay nañu li mënut a ñàkk ñu naan ko l'essentiel, loolee la gaynde yi def démb. Sadio Mané mi ñu doon xaar démbit ngir xam lan lay def, yéenekaay bi nee nañu assuré na. Déception bu rëy bi woon ci match bi daal moo di Diao Baldé Keita. Sadio Mané, Les Échos nee nañu wane na démb ne mooy patron bi, moo ci génne Sénégal. Diomansy Kamara di ko dëggal ci yéenekaay bi ba di ñu wax ne Sadio Mané lu rëy la football démb. Beneenu footballkatu Sénégal bu fi woon di El Hadji Ousseynou Diouf ne ñu ci yéenekaay bi li ëppoon solo moo doonoon gagné match bi, jël 3 points yi, te def nañu ko. Source waa nañu ko defi ni moo dalul am xel, ndax Sénégal ak fi mu toll ci wàllu football ci àdduna bi warut a dajeek équipe bu mel ne Zimbabwe nekk ca match ba di yox yoxi. Match démb beeg ni mu mujjee, Source waa nee nañu gàcce la ci équipe bu ñu ne coupe la ñu wax. Ñu wax ci Matar Ba, ministre des sports, mi bàttalee gaynde yi ca Cameroun bu nuppi toog Ndakaaru di campagne. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar li ko bàyyi Sénégal ba dañu xamal ne du ci coobaree boppam la fi toogee, ci président Macky Sall ne keroog ba mu ko fekkee ca Fatick moo ko ne na toog lijjanti élection locale yi bu nuppi soog di dem Cameroun. Campagne électorale beeg fi mu tollu tembe, journal L'Info xëy na fa taxaw ak ñun. Mi ngi ñuy xamal ne candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Ndakaaru di Abdoulaye Diouf Sarr ma nga woon ci tournée démb ci Hann Bel-Air, fa la diggee ab conférence territoriale ci Ndakaaru ngir mën a xam lii farata dëgg-dëgg ci dëkk bi. Waaye Yewwi Askan Wi seenub candidat di Barthélémy Dias Grand Yoff la ne woon, àndoon fa ak Khalifa Ababacar Sall, ñu fekki woon fa ma Jóob Jóob. Nga dem ci Ziguinchor, Benoît Sambou moo fa tegu programme am ngir Ziguinchor bu bees. L'Info nee nañu mayul dara Ousmane Sonko ak Abdoulaye Baldé. La Tribune nañu booba ndara ngay toj ne candidat yi xëccoo dëkk ba mu di Mansour Faye, Mayoro Faye ak Mary Teuw Niane, ku ci nekk ci ñoom dangaa wexoon xàtt ba mel ne xamee ci sa kaw morom. La Tribune nañu ki bëggoon a woon gaañi ne du seen morom moo di Pape Gorgui Ndong, candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Pikine Ouest. Ci ab meeting d'investiture bu mu doon def keroog, doon fa defaale it ab bilan ca commune bu Pikine Ouest gi mu jiite 2014 ak léegi, wane na doole ju rëy ji mu am ci Pikine moom Pape Gorgui Ndong. Li koy firndeel, journal La Tribune nee nañu moo di mobilisation bu rëy ba ñu fa gis keroog ak mbooloo mu bari mi ko toppoon ca caravane ba ba ci meeting ba. Journal L'Observateur moom it mi ngi ñuy wax ci ñetteelu bésub campagne électorale bi jëm ci élection locale yi ba dañu xamal Pape Diop ak Mame Mbaye Niang seen pexe yi ñu teg ngir gagner mairie bu Ndakaaru. Abdoulaye Diouf Sarr ak xalaatub grande conférence territoriale bi mu diggee ak Mamadou Ndiaye Rahma, candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bi Kaolack, mi xamle ne seen victoire ca Kaolack ngoonu 23 ci weeru janvier doonu lu ñuy laam-laamee, dafa leer ba noppi. Source waa nañu ci diggante ay dige ak i tuumalante fii la candidat yi taxaw ci ñetteelu bésu campagne électorale bi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen savon yi di créole, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mouhamed. Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 30 simili, xibaar yi jeex na. Def ko fàttali li ci gënoon a fës: 3 fan dong ginnaaw bi campagne électorale bi tàmbalee, deret ji tàmbalee tuuru. RFM def ci taxawu seetlu, caravane yi bokk ci li ko waral. Déglu ngeen kàddu yi ñi nga xamante ni ñoo di Sénégalais yi. Daan yi CEDEAO ak UEMOA teg ci ndoddu Mali, Sénégalais ya nekk ca Mali ni ki Malien yi nekk fii ci Ndakaaru di ragal ay njeexital. Sàccub jur gi ca Kayoor, baykat ak sàmmkat amal ci doxub ñaxtu tey ca Pekes, taxawal nañu ak mouvement ngir dakkal mbir mu ni mel. Coronavirus ci Sénégal, ñaari nit ñàkk ci seen bakkan, ñu am 7 cas importé. Jërëjëf rédaction bu rajo Futurs Médias nekkoon ci xibaar yi, jàpp ci ba lépp antu. Abdoulaye Diop ci technique bi, ci kaddu gi Fama Dione, Maysa Mbaye digital, coordination El Hadj Ndiogou Diène. Dañuy dem léegi ci Bafoussam, fekk fa kenn ci suñuy ndaw, Soda Thiam, pour le journal de la CAN. Ñu yendoog jàmm.